Daa am ku ñëw ne sëñ Abibu Mbàkke, dama bëgg nga wax ma xasida goo xam ne su ma ko jàppee am li ma bëgg àdduna ak àllaaxira. Sëñ Abibu ne ko xasida ëpp na ci loolu, xasida ak lëmm ëpp na ci am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Benn bayit rek mën nga cee am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira, ndax bayit bi liy ne ci biir ak li ci Sëriñ Tuubaa di nëbb nga dul xam yow. Mu ne ko ban bayit laa jël? Mu ne ko da ngay jël rek minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Mu ne ko loolu képp boo ci jàppoon bañ a jàng genn xasida, sëñ Abibu ne ko di nga am li nga bëgg àdduna ak àllaaxira. Minallahi rabbil arshi abxi salaatuhu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yemmi. Daan ne ko xam nga lu tax ma wax la ko? Yi Yàlla gën a bëgg yépp sëñ Tuubaa dajale na ko ci bayit bi.